Ngeen jëf. Ay doomi Sénégal yu jëloon gaal dem Espagne, L'Observateur ne nañu ñu bari ci ñoom dañu leen delloosiwaat ci réew mi. 20 immigré clandestin yu defoon seeni pexe dem Espagne, danañu leen dajale, rungu leen, dugaleen ci avion, wàcce leen aéroport Blaise Diagne 24 ci weeru octobre. Te du ca yam, ndax journal bi mi ngi ñuy xamal ne suba ci alxames yi dinañu jëlee ca Maroc lu toll ci 70 doomi Sénégal ak juróom-benn yu ne woon ci réew Maroc woowee, indiwaat leen ci réew mi. Ca Rosso Sénégal fa lañ leen di wàcce. Source A mi ko tuddee rapatriement forcé mi ngi ñuy wax ni immigré clandestin yi ñu war a jëlee Espagne delloosi leen ci réew mi, seenub lim ëpp na lool. 1200 migrants yi duggoon Espagne ci weeru sulet ak 3000 migrants ya fa wàccoon ci weeru août, ñoom ñëpp la ñuy dajale indiwaat leen ci réew mi. Journal Les Échos nañu kilifa yu réewum Espagne yi ñoo ngi waaj rapatrier lim bu takku ci ay doomi Sénégal yu duggoon ci réewum Espagne ci anam yu jaarul ci yoon. Ci 14 000 migrants yu duggoon ci Espagne ci atum 2023, yéenekaay bi nee nañu 90% yëpp ay Sénégalais lañu. Ay Sénégalais yeneen yu jëloon gaal bëggoon a dem Espagne te nekk ci jafe-jafe jamono ji ñoo ngi ci Libération. Yëral xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nee nañu gaal ga ñu duggoon la garde-côte yu Tunisie yi dogale ci géej ga, jël leen ba pare bandone leen ca montagne nekk ca frontière bu Tunisie ak Algérie. Ginnaaw bu ñu leen fitnaale, ci lañ leen dugal ci camion, dem sànni leen ca montagne. Mu di xibaar boobu journal bi mi ngi ko jëlee ci waa Human Rights Watch. Ci ñoom migrants yi, am na kenn ku ci wax ci yéenekaay bi ne am na benn officier Tunisie bu leen wax ne bu ñu leen fi gisaatee dañ leen di rey. Journal L'Info bind na réewum Espagne fas na yéene rapatrier ci Sénégal lu ëpp 14 000 migrants. Ci weeru octobre gi ca la ñuy tàmbali rapatriement gi. Remaniement ministériel gi ñu séntu ci réew mi, Walf Quotidien xëy na dañu ci xamal ne am na ci réew mi ay région, mu di ay dëkk yoo xam ne il faut que dañ leen ci bàyyi xel, cëral leen ci poste ministre yi ngir ñu mën a am lu ñu xeexee ci élection présidentielle 2024 yi. Mu di ay élection yooyu, Le Témoin gis na ne juróom a ngi yu mu jàpp ne du ñàkk ci ñoom ku ci wuutu Ousmane Sonko, doon plan B bu parti Pastef, muy El Malick Ndiaye, di Bassirou Diomaye Faye, di Abbas Fall, Birame Souleye Diop wala Guy Marius Sagna. Bu dee Ousmane Sonko mënut a dem, du ñàkk ci ñoom juróom ku ko cay demal. Ñu dem ci Vox Populi xooli fu Ousmane Sonko mi mu xëy. Yéenekaay bi ne nañu Ousmane Sonko mi ngi dunde yaakaar ci ne li ko dal Ndakaaru du ko dal ci Ziguinchor. Li ay awakam di sàkku mu di ñu delloowaat ko ci liste électorale yi ñu ko seppee. Suba ci la ci tribunal bu Ziguinchor di wax, te ñoom avocat yi am nañ yaakaar ci ne tribunal bi dina leen wax li ñu bëgg a dégg. Ñu dégg ci L'Observateur ne waa RADEL, réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local, ñoo nga woon ca tigtigal googe mu di ca Casamance. Ginnaaw Mbuur, RADEL ci njiital Maguette Sène, maire bu Malicounda, ñoo nga woon ca Cap Skirring ngir doon fa saxal ak doon fa lawal banqaasi réseau ba. Ci la ñu dajale woon ay maire, ay ancien maire, ay adjoint au maire, ay président conseil départemental ak ay président conseil rural yu bàyyee ko woon ci Ziguinchor, ca Sédhiou ak ca Kolda. Lañ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu mooy seet nu ñu mën a def ba taxawal ab politique décentralisation boo xam ne dafay gën a taxaw ci wàllu développement territorial, dëppale ko nag ak doxinu état bi, muy ci wàllu économie locale, di ci wàllu aménagement territorial, ba ci wàllu environnement. Wàllu santé di wér gi yaram, ci xët mu njëkk Soleil national, yéenekaay bi nee nañu ci diirub 8 at, état bi def na ci prise en charge médicale koppar yu toll ci 85 milliards 700 millions ngir nit ñi mën di faju ci yenn jàngoro yi te duñu fay dara. Ci jamono jooju, journal Tribune xëy na duñu xibaar ne machine dialyse yu panne ci hangar pèlerin moo jural jaaxle gu rëy ña fa nekk ca woppi insuffisance rénale tëral leen fa. L'Observateur xëy tëral ci xëtam mu njëkk wàllu njàng meek njàngale mi. Déficit d'enseignant, mu di ñàkkum njàngalekat gi ñu nemmeeku ci réew mi, moom la yéenekaay bi xëy di gëstu ak di càmbar li ko waral. Recrutement spécial d'enseignant gi premier ministre doon wax, journal Bés Bi Le Jour moom ci la xëy ñu xamal ne yëf yi demul dikkul, te li ko tere dem, journal bi nee nañu ak tâtonnement, mu dégg làmbatu gu rëy gu ci am ci la bokk.
Maire bu Sangalkam Pape Sow jotaat na liberté am ginnaaw bi nu ko téye ab diir ci coowal Juan Branco ak dugg gi Sénégal ci anam bi dëppawul ak yoon. Moom Pape Sow génn ne it lu war la ci yeneen ci ay camaradam. Juan Branco it naka noonu jàpp na ne libéré gi lu war la ca it dañ ko war a defal ñeneen ñëpp ñu nu jàpp ñoom ay détenus politique ba ci Ousmane Sonko. Wàllu xibaar bokk na ci it opération bu kilifa yi nas tey ji ci Ndakaaru jëm ci féexal mbeddi Dakar Plateau. Ànd nañ ci ak sous-préfet bu Dakar Plateau Djibi Diallo ci boobu opération désencombrement. Képp koo xamante ni sànce nga ci yoon yi ba gàllankoor dem ak dikk bi wala nga gaaree ci nu warul, daanu la fa jële wala jële fa sa xottu wata wala bagage yoo teg foofee ca wooweewu yoon. Xibaar yi bokk na ci panne machine yi dialyse ci hangar pèlerin ba ca Yoff. Directeur hôpital Le Dantec Babacar Thiandoum indi leeral ne borom bi def na jàmm ba bi paan yi amee dañoo jël malade yëpp yóbbu ci ay hôpital yeneen ngir ñu wéyal seeni traitement. Ca noonu lañ ko fas yéene wéyale ba keroog techniciens yi di noppi ci defaraat gi ñeel yooyu machine dialyse. Wàllu économique, Sénégal ak xibaar bu neex bi ko dab tukkee ci waa FMI ak Banque mondiale démb ca Marrakech ci talaata ji. Jàpp nañ ne incha Allah Sénégal lañu ko séenul ci wàllu yokkute ci wàllu koom mooy atum 2024 téeméer yu jël juróom-ñett ya yu tegal, maanaam croissance beeg fii nu toll ci réew mi di yokkute fulu ñaari yoon. Ci juux gu fi Juan Branco juuxoon Sénégal weeru juin wi romb. Abdou Diouf Diagne.
Ci ab vidéo bu gàtt ñu daal di koy dugal ci TikTok, maire bu Sangalkam ay jegeñaaleem daal di koy wër, daal di joxe nag kàddoom yu njëkk ginnaaw bi nga xam ne daal dinay génn kaso. Ginnaaw bi mu santee Yàlla, daal di tamit sant ñi nga xam ne ñoo yàgg di ko jàppale ginnaaw bi mu nekkee ci jafe-jafe yile. Alpha Bokar Xuma nag jàpp dugg kasoom gile comme loo xam ne rek suñu borom moo ko tegoon ci aw yoonam. Moom mi la nag muy xam ne daal dina koy nangu, wante nag bàyyi gi nga ko bàyyi amu ci mbégte benn yoon, ndax moom mi la dafa jàpp ne naataangoom yi nga xam ne nag ñoom lañ tegandoo woon loxo waruñoo des benn yoon ca kaso ba. Muy xam ne tey jii bëgg-bëggam lenn dongu la, mooy fexe ba Njoogu, Mor Sambu, Modou Ndiaye ak frère am bii di Baye As daal di delluwaat seen biir njaboot. Muy xam le nag ne lu ni mel dina ci commencé soobu ci àllarba jile. Ci fàttali, Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci turu Pape Sow, dañu koo tegoon loxo ginnaaw bi nga xam ne nag dañu ko doon tuumaal ne ki nga xam ne mooy avocat français bii di Juan Branco dañu génne woon ko réew mi ginnaaw ay kàddu yu tegginiwut yu mu teg ci institution yi. Moom Pape Sow moomu nag daf koo jàppale ci làqatu gi nga xam ne daf ko doon amal ci biir réew mi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Liberté provisoire ngir Pape Sow, maire bu Sangalkam. Juan Branco, kenn ci avocat yu Ousmane Sonko, jàpp ne moom lu war la ca dañ ko war a daal di lawal ba ci ñeneen ñu nu jàpp, ñu jàppee ay détenus politiques, naka noonu it ba ci Ousmane Sonko ci boppam, Juan Branco ak Babacar Fall.
La libération de Pape Sow était une évidence.
Bàyyi gi ñu bàyyi Pape Sow lu jaadu la, te it noonu la war a amee ci képp ku ñu teg loxo te mu jaare ci sama ñëw ci Sénégal. Loolu yëpp nag dafa am ndax li ñu jàppale Ousmane Sonko. Maa ngi wax sax ne moom Ousmane Sonko yoon da ko war a teggi loxo, ndax rek dañu koo teg loxo ci lu jaarul yoon. Kon nag dañ ko war a bàyyi ngir mu bokk ci élection présidentielle yi, ndax sax Sénégal mën koo tànn ngir mu jiite leen. Man nag li ma jàpp mooy foog ñu liggéey bu baax a baax ndax Sénégal mën a jot yoon wu baax wi nga xamante ne nekkoon na ci, te jamono ji nguur gi fi nekk di ko salfa.
À Ziguinchor, un pas de plus sera fait dans cette direction.
Jëwriñ ju nu dénkoo ni jamono wàllu yoon laata tasu gouvernement bi, Ismaïla Madior Fall, nekkoon ci géew politique bi, wax na ak i naatangoom yowoon ci Benn Bokk Yaakaar ca génn fan yi taxawal samp wala boog nar a samp seen dënd ngir présidentielle 2024. Ci wàllu dànkaafu gi jëmee ci ñoom, xamal na leen ni am réew kenn du ne cirib jël ko, faaw ak waajal ci lu yàgg, faaw ak dayoo ci wàllu diwaan yépp. Sàkku na ci ñoom it ak duggaat ci rang yi. Moom Ismaïla Madior Fall ci gàttal gis ne candidat bi gën Amadou Ba la. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Soo nekkee sénégalais, nekk cadre, waaye ëppoo jàng kenn, ëppoo judd kenn, gënoo kenn, ëppoo xam-xam kenn, mu tànn la def la ci gouvernement pendant 10 ans, tànn la def le premier ministre, tànn la jox la ay teraanga, mu dem ba tànn ne kii laa bëgg mu jiite seen coalition, nga ne man ànduma ci. Loolu de man dama gëm ne du gore. Dama gëm ne soo gore ànd ak président de la République, mu lay jox ay teraanga, di la jox poste de responsabilité pendant 10 ans, 11 ans, pour ne pas dire 12 ans, su la nee kii laa tànn pour mu jiital leen, soo ko bëggee delloo njukkal, nga xam ne kóllëre ginnaaw lay féete, da nga ko naan ànd naa ci. Loolu nag suñu candidat yi jóge ci Benno dañ ko war a comprendre, ñëwaat. Su fekkee dañoo bëgg nag dem rek, parrainage bi léegi mu jeex. Suñu amul parrainage, la porte est ouverte, ñu ñëwaat ñëw soutenir suñu candidat. Politique da ngeen di toll ci moment yoo xam ne dañ naan dañuy mobiliser, dinañu toll foo xam ne dañ naan dañuy jaay ay carte, yenn saa yi ñu toll foo xamante ni dañ naan dañuy campagne, dinañu toll foo xam ne dañ naan dañuy wote. Fi mu nekk nii nag xam nga fan la ñu toll, ñu ngi toll ci le parrainage.
Ismaïla Madior Fall, RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Opération désencombrement, maanaam yëngu yoo xamante ni kilifa yi Ndakaaru daan ko jugtee tey ngir péexal mbeddu Ndakaaru yenn yi nga xamante ni da caa am ay ñu sancee ci anam yu dëppoowul ak yoon, ay xotti wot ak yeneen. Loolu lépp sous-préfet bu Dakar Plateau xam le ni daan ko fa jële di tàmbali kon boobu opération. Ñu déglu ko moom monsieur le sous-préfet bu Dakar Plateau, Djibi Diallo.
Dañoo constater le problème de stationnement à Dakar. Ay oto yoo xamante ne tey dañ koy gaare ci kaw tali bi. Ay oto yoo xamante ne tey dañ leen di gaare ci ay points yu sensible. Ay étal ak occupation xamante ne dañ koy teg ci kaw tali bi ba nga xamante ne tey dem ak dikk Dakar dafa nekk tey problème bu mag. Loolu nag dafa am lu mu engendré. Dafa engendré problème mobilité. Dakar kenn mënatul dem ñëw sa soxla. Dafa engendré problème sécurité. Dafa engendré problème salubrité. Dafa engendré problème sûreté. Loolu nag bu ñu ko waxee dafa nekk cocktail de problème boo xamante ne bi tey fi jamono bi toll ak ni dëkk bi di doxee, kenn ku nekk war na bàyyi xel ci yenn yi. Li ma leen woon léegi nii ci biir Dakar gii la am na ay yoon yoo xamante ne tey nangu nañ ko, oto mënatu faa jaar. Képp kuy gaare sa oto ci kaw trottoir te nekkul place yu ñu indiqué, di nga ko ñàkk parce que dañ koy bu fourrière, te bu demee fourrière bala nga sa jot du yomb. Moo tax ñuy ñaan njekk ñi nga xamante ne tey ñoo tàmmoon di ko def, ñu fexe ba loolu ñu jéem a xool naka lañ koy bàyyee. Li ñu commencé nag fii ci centre ville Mooy déjà suba li koy jëlee fii place de l'Indépendance ba ngay passé palais de la République, jël boulevard fii Léopold Sédar Senghor, avenue William Ponty, Lamine Gueye, Pétavin, wàcc Blaise Diagne, Fleurus, Tolbiac, Faidherbe, ba ngay yegg Malick Sy.
Sous-préfet Dakar Plateau Djibi Diallo ci opération yi.
Dal di ko door rek xibaar yi ñeel équipe nationale bu football bu Sénégal. Di waajal jongante xaritu niki altine gi nii di ñëw ca Lens, diggam ak ñi di waa Cameroun. Boobu ak léegi nag ñu ngay regroupé wu foofule ca Lens, waaye ki nga xam te moo di seen sélectionneur, di seen entraîneur, di Aliou Cissé, moom tey jii lañ koy xaarandi ndax dafa amoon li nga xam te daal ma ko téyoon fii nii ci Ndakaaru. Ñu ànd si suba ñëw.
Ci séance bi ñu doon amal tey, Ismaïla Jacobs ak Boulaye Dia jotuñoo bokk ci jongante yi. Sunu sukkandikoo ci ab source bu nekk foofule, mu xamal ñu ni tamit Habib Diallo bi muy football dañ ko laal ba tax na kon jeexalul entraînement bi. Ak ñëw kii di Abdallah Sima, groupe bi léegi mat na, waaye Aliou Cissé di sélectionneur bi desoon Dakar ndax ay raisons familiales, ñu ngi koy xaaral ci Lens ci mercredi bi. Xeex bi diggante ñaari gaynde Afrique yi nañ ko amal ca stade Bollaert bu Lens, di club bu Nampalys Mendy. Milieu de terrain bi ñëwaat ci tanière bi ginnaaw bi ñu ko woowulee ci match bi doxoon suñu diggante ak Algérie ci septembre bi passé.
Mbégte la ñëw fii taje ak suñuy frère nga xamee ni dañoo déggoo bu baax. Saa su ne suñu ñëwee fii, mbégte kese moom la ñuy am. Defe naa ni am nañu groupe boo xamee ni mën nañu dékku bu baax a baax pression, ay joueurs yu xarañ yoo xamee ni am nañu niveau football. Kon defe naa ni jarul benn yoon ñuy affolé wu, faaw rek ñu dal, concentré wu ci li ñu tax jóg, moo di Coupe d'Afrique des Nations, préparé wu bu baax a baax pour boobule kan. Li ci kanam nag moo di waajal rek semaine bi la jogante dox suñu diggante Cameroun.
Edouard Mendy nekk gardien numéro 1 bu Sénégal, jamono yi mu am concurrence bu métti, rawatina ak Mory Diaw, waaye gardien bu Al Ahli Saoudi ànd ak yaakaar lool, donte sax ndorteelam ci clubam demeewutoon noonu.
Quand on joue au foot, on sait qu'on est plusieurs à.
Xam nañ ne joueurs yu nekk ci disposition entraîneur bi moom bëri nañu, kon stress amu fi, compétition la te ci football la bokk. Dinañu dem ci Coupe d'Afrique des Nations ngir défendre suñu titre. Xam nañ ni nag ay équipe yu xarañ ñu ngi ñu fay xaar, kon day yell ñu amal préparation bu mucc ayib comme ay équipe yii di mel ni Cameroun, ndax lu am solo la ci suñu yoonu kan bile.
Sur notre trajectoire.
Gaynde yu Sénégal kon di wéyal liggéey bi ngir waajal match amical bu am solo bi seen digganteeg Lion indomptable yu Cameroun, ñu jàpp ko le 16 octobre ca France.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Jàppale nag jogante googu nga xamante ni ñu ngi koy waaj a amal suñu digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Cameroun ni ci altine gi foofu la ca Lens. Dañuy waajal li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique des Nations bi dama amal ci Côte d'Ivoire. Yëf yi nag danañ ko daal di door 13 ci weeru janvier, laata ñu koy jeexal 11 ci weeru février ci atum 2024. La ko jiitu moo di ëllëg nag dañu amal lii di tirage au sort lii di phase de groupe yi. Ku ci nekk nag di nga xam te ngay tasal ci phase de groupe ci googule Coupe d'Afrique. Jàppale nag tirage googule, incha Allah, dañ ko daal di amal niki ëllëg ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru. Njiitu Fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor, moom nag démb da doon amal doxantu nemmeeku ca chantier stade Demba Diop bi nga xamante ni moomeel la ci Fédération sénégalaise bu football. Foofu nag dañ doon xool liggéey fu mu toll, waaye ñu gis ni daal am na yenn ci ay retard yi nga xam ne daal remarqué nañ ko. Ba tax na kii di njiitu Fédération sénégalaise bu football ma ngay ñaax bu baax structure bi nga xam te moom yor mbir yi ngir ñu daal di kon bokk gaaw, bu ko daal defee ñu mën a respecté li nga xam te ne moo di délai yi. Ñu déglu maître Augustin Senghor.
Nous avons pu voir que les travaux de démolition de la tribune principale ont été finis.
Gis nañ ni liggéey bi jëmoon ci daaneel tribune principale bi def nañ ko ba pare. Entreprise bi tamit mu ngi attaqué ñaari virage yi ak bâtiment yi nga xamante ni commencé nañ ko tabax. Ci xayma bi ñu doon def nag, gis nañ ni am na ay retard ci kon li ñu prévoir oon. Moo tax it amal nañu réunion ngir xool yan matukaay lañ ci mën a jël ngir gën a baral liggéey bi, parce que nag fu mu toll nii ndaw Dakar yi, sportif yi yëpp ñu ngi bëgg bu baax a baax stade bi pare ngir ñu mën a football ci stade Demba Diop. Jéem nañ tamit xool jafe-jafe yi am ba tax na kon liggéey bi gaawul trop. Nañ xoolaat planification bi ngir xool nan lañu mën a daboo ci temps bi ñu perte. Dinañ tamit wax ak autorité Dakar yi. Ñu jàppale ñu mën a continuer ci côté boobule. Nañ jéem a xool kon ak préfet ak sous préfet ak gouvernement bi, waaye tamit ministère des Sports, ngir ñu mën ñoo jàppale, su ko defee ñu mën a baral liggéey bi te mën ko jeexal ci délai bi nga xamante ni moom lañ jàppoon.
Pour qu'on puisse accélérer la libération des emprises et qu'on puisse finir les travaux dans les délais.
Voilà, mi ngi noonu, stade Demba Diop di moomeelu Fédération sénégalaise bu football. Ba tax na fi mu toll nii ñu ngi si dugal seen loxo, dugal ci itam seen gafa ngir yëf yi kon bokk mën a gaaw pare.
Bu ko daa defee football bi mën a dund, rawatina fii nii ci Ndakaar, ndax ku ne Demba Diop nii mooy xolu Ndakaaru ci wàllu football.
Et puis ak ci wàllu histoire.
Voilà, mi ngi noonu.
Stade bu abrité yu bari la ci.